Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Tey luñ convoqué woon Farba Ngom sababoon na ay partisans ca fajar ñu daal di amal akub rassemblement, daal di taxaw ci buntu pôle judiciaire et financier. Waaye nag ci li ni mel, takk der yiñ fa fekkoon négocié woon nañ ak ñoom, daal di leen di xamal que ne foofee mënta nekk akub bërëb buñ mën a daal di taxaw, ndax dañuy bañ li nga xam ne moom moo amoon ci ba njëkkee woon convoqué Farba Ngom le 10 février daal di amaat, te moom mooy ñu bloqué waat circulation bi ba ñoom takk der yi ñu obligé di leen sànni ay grenades lacrymogènes. Waaye nag si li ni mel, partisans yi Farba Ngom yi ginnaaw bañ daal di reculer ay quelques pas, dañoo taxawaat bañ a dispersé wu, di bañ a déggal takk der yi. Si naka noonee nag si la takk der yi daal di lancé akub grenade lacrymogène si seen kaw, ba li ni mel daal di sabab ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ne dañuy jàppal tànk Farba Ngom daal di daw tàmbalee di dispersé wu, ba li ni mel daal di sabab foule bi yëpp daal di dispersé wu ci fajar gi avant Farba Ngom di ñëw. Si li jëm ci Farba Ngom nag, moom ngeen ni seen ci biir oto bu weex boobee mu génnee loxo bi, te moo ngi déparé këram ay vers 10 heures. Te ci image yi ngeen di seen, day tere ñu daal di koy filmer, waaye tamit daa sàkku ci bépp partisan mu bañ koo topp daal di amal akub cortège, ndax ne moom otom kese la bëgg a daal di àggee ci pôle judiciaire et financier. Si li ni mel nag, kookee di Farba Ngom, ginnaaw ba mu àggee ca pôle judiciaire et financier, moom ak i avocat am dañ ko daal di fàttalil que ne ci dossier yi ñu jébbaloon avocat mi, dañ koy toppee que ne dafa daal di amal blanchissement d'argent bu toll ci 31 milliards de francs CFA, te xaalis boobee ci akub homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal la ko daal di jëlee. Ci accusation yooyee ñu jëloon daal di teg ci ndodd Farba Ngom nag, kookee di Farba Ngom dafa bañ ba tëdd ci suuf ne li ni mel moom musu ko amal ci réewu Sénégal. Waaye nag avocat wu Farba Ngom yi, ginnaaw bañ demee ba gis que ne kaawu Farba Ngom dafa daal di critique, dañoo amaloon akub arrangement buñ bëggoon a amal ñoom ak waa pôle judiciaire et financier, te moom mooy ñu daal di jël yenn ci immeuble yi nga xam ne seen client bii di Farba Ngom moom moo ko daal di moom, bu tollee ci 31 milliards de francs CFA, justice jël ko comme garantie. Bu ko defee ñu daal di placer seen client bii di Farba Ngom sous contrôle judiciaire, ba noppi daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. Ci waxtu boobee nag waa pôle judiciaire di xalaat jëmale ko ci proposition bi nga xam ne avocat wu Farba Ngom yi daal dinañ koy amal. Kii di Abdoulaye Ndiaye di porte parole Farba Ngom ci biti la nekkoon, di daan yëkk ci ay kàddu, di daan jaay guerrier, demoon na ba daal di wax que ne sax waa régime bu bees bi dañuy daal di fen. Waaye nag ba ko fa takk der yi fekkee ni ni mel lañ ko daal di def.
Te newul kenn def dara.
Ginnaaw li ni mel la kii di Maître Doudou Ndoye mi nga xam ne moom mooy jiite pôlu avocat wu Farba Ngom yi daal di génnee daal di xibaar sénégalais yi que ne seen client bii di Farba Ngom mujj nañ koo daal di jaay doole, daal di koy tëj par la force ci li teguwut fenn. Waaye ñoom ne nag si lu yàggul dara dinañ daal di amal akub conférence de presse, daal di wax sénégalais yan xeetu tuuma la ñuy toppee seen client bii di Farba Ngom. Waaye tamit ñoom ne lu mu yàgg-yàgg dëgg moom mooy mujj, te seen client bii di Farba Ngom dinañ ko génnee ci kaso bi nga xam ne moom lañ ko daal di dugal. Donc lu mot a jàpp ci journée wu tey bi ñeewal coow Farba Ngom bi moom mooy que ne kookee di Farba Ngom ginnaaw ba mu demee pôle judiciaire et financier mujjut a ñibbi, ndax daal dinañ koy jàpp daal di koy placer en garde à vue. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Abdoulaye Touré di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, am na akub sàkkuteef daal di koy jëmale ci Pape Malick Ndour di ancien ministre ci régime président Macky Sall, te moom mooy que ne na ko kooku daal di porter plainte. Si li ni mel, kii di Pape Abdoulaye Touré ne ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal, Pape Malick Ndour moom moo yónni woon ay nervi, ñooñu daal di koy attaqué, daal di koy dóor ba daal di koy damm. Waaye ne si li ni mel nag, Pape Malick Ndour bis bu ko ci akub journaliste posé question, day esquiver question bi, daal di wax que ne xamu ko moom mii di Pape Abdoulaye Touré, waaye tamit mbir moomee laalewu ci te taqewu ci. Kii di Pape Abdoulaye Touré daal di wéyal ne ginnaaw ba Pape Malick Ndour.
Recruter ay nervi ñu daal di koy song, dóor ko ba daal di koy damm. Ne porté woon na plainte ci kanamu yoonu réewu Sénégal jëmale ko ci jëmm Pape Malick Ndour. Waaye nee nag plainte boobee mu defoon ci jëmm Pape Malick Ndour, yoon da cee daal di yéex lool ci liggéey bu mu ciy amal. Mais li ni mel nag moom moo sabab muy sàkku ci kookee di Pape Malick Ndour mu daal di koy porter plainte ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko daal di koy jëmale ci jëmmam. Ndax ne moom moo daal di wax que ne Pape Malick Ndour recruteur de nervi la. Waaye tamit moom moo daal di wax que ne Pape Malick Ndour moom mooy commanditaire bi nga xam ne moom moo sababoon ñu daal di ko fiy torturer, dooroon ko ba damm ko, ginnaaw ba fi président Macky Sall di doon nekk président de la République. Nee nag lu muy sàkku ci kookee di Pape Malick Ndour moom mooy mu daal di koy porter plainte. Bu ko defee plainte Pape Malick Ndour bi daal di fekki plainte bi nga xam ne déposé na ko ba daal di noppi. Bu ko defee ne par la force justice réewu Sénégal dina obligé wu daal di activer ñaari plainte yooyee, seen mbir daal di gaaw. Bu ko defee sénégalais yi daal di xam ci seen diggante kan mooy wax dëgg, waaye itamit kan mooy wax safaan. Ginnaaw li ni mel, tey amoon na aku procès bu jaar ci diggante Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy haut représentant du président de la République ak Cheikh Yérim Seck di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Te ci biir procès boobee juge bi jëloon na ay daan daal di koy teg ci ndodd kii di Cheikh Yérim Seck. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne Cheikh Yérim Seck ginnaaw bañ fi amal campagne électorale ñeel élection législative anticipée ñu daan amal, dafa bindoon benn article daal di xamal sénégalais yi que ne Mimi Touré dafa sàkku woon akub ndaje jëmale ko ci régime bu bees bi ñu amalee ko woon ci biir palais de la République. Te ne lu sababoon kookee di Mimi Touré oote woon ndaje loolee moom mooy que ne da doon àddu moom ak waa régime bu bees bi ngir président Macky Sall mi nga xam ne moom moo nekkoon njiitalu coalition bi di Takku Wallu Sénégal bañ a bàyyeekoo ca Maroc ñëw ci réewu Sénégal amal fi ay campagne électorale. Ndax ne kookee di Mimi Touré daa ragaloon bu président Macky Sall bàyyee ko woon ca Maroc ñëw ci réewu Sénégal ci campagne électorale législative yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, kon Takku Wallu Sénégal daal di jël raw gàddu gi. Ginnaaw ba kookee di Cheikh Yérim Seck bindee woon article boobee nag, li ni mel moom moo sababoon kii di Mimi Touré porté woon ko plainte ne day yàq deram, kàddu yooyee mu jibaloon ci moom dara ci warul. Li ni mel nag moom moo sabab tey ginnaaw bañ daan amal seen procès bi, juge bi jëloon 6 mois avec sursis, maanaam 6 weer yi nga xam ne Cheikh Yérim Seck du ko daal di tëdd, daal di koy teg ci ndoddam, waaye tamit daal di koy amende lu tolloog 600 000 francs yi nga xam ne da koy jël daal di koy jébbal kii di Mimi Touré si lim yàqe woon deram ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.